Waaw Tunkara, loo wax?
Tey sunu jubbanti dafay dem ci président de la République ci boppam. Président dañ ko gis ba mu demee keroog France, fële ca Paris, tubéy bi dañoo gis ni dafa gudd lool.
Naby Vision.
Bu tubéy bi guddee yenn gudd yi, loolu mën na wane ni dafa am ay manqué manqué yoo xam ne dañ leen war a gaaw a jubbanti.
Lii de moom mooy ñàkk loo wax, lii mooy ñàkk loo wax dëgg. Ay président jub jubal jubbanti, man ba nga waxee loolu je m'attendais li ngay wax, oh lu am solo pour man ngay wax. Nga ñëw naan ma tubéy ji dafa gudd lool wala tubéy ji dafa cëq. Mais grand, yow yabaate nga, yow gaan ah. Mais boo leen mënatul, boo leen amatul loo leen wax, est-ce que doo leen dem jéem a uti liggéey beneen bu dul wax? Parce que seen wax yi moom ay waxi xale yi sax dañ leen di reetaan quoi. Yëfu ñàkk faare yi nag, yow toog si télé bi ponkalum lëmm ami njaboot, yow xanaa rusoo say doom toog di wax waxi ñàkk faare yi cim.
La République moom moo wootee jub jubal ak jubanti. Tey sunu jubanti dafay dem ci président de la République ci boppam. Président dañ ko gis ba mu demee keroog France, fële ca Paris, président la mu sol muy veste ak cravate ak tubéy.
Naby Vision.
Tubéy bi dañoo gis ni dafa gudd lool. Président nag dañ koy ñaan loolu moom fi ko Yàlla teg fu mu toll nii, détail amatul ci moom, lépp dafa am solo. Bu tubéy bi guddee yenn guddi yi, loolu mën na wane ni dafa am ay manqué manqué yoo xam ne.
Yow moom toj sa lu bon la ñuy def. Diomaye bu ko neexee na sol tubéy boo xam ne day ñëw ba fii di wër. Jarul mu sol daal, na jël tubéy bi di wër daal yi. Yéen ñàkk ngeen xorom. Opposition bu ñàkk xorom fii laa xam ne gisee ci histoire aduna laa aduna. Amoon lu lay opposé wu leen lu lay opposé wu. Tubéy yu Diomaye. Tubéy la ñuy lijjanti, ay tubéy yu Diomaye. Yow Tunkara may ñu jàmm, toj sa lu bon la ñuy def rek. Kenn xamul journaliste, kenn xamul chroniqueur, kenn xamul buujumaan, kenn xamul loo doon. May ñu jàmm bu la ñu fontoo. Yow ay duul moo la sonal, ay duul. Dangaa duul ba kenn mënatu la gëm. Sa émission ay dof rek nga invité, ay dof rek nga invité, ndax say ay dof lay ñëw si yow. Yow moom foog waa kër dof yi recruter la, am nga fa place kër dof yi foofu moom am nga fa place. Yow mel ñu jàmm. Ma am temps sax di la tontu sax barke Seydina Muhammad. Temps boobu sax la amatul léegi.
Aw DJ Boubs ndekete li ñu doon wax si aw ëllëg dëgg kat doob sénégalais aw pël am ndreng laa kat.
Naby Vision.
Ba fekkee aw a am pour dem la critiquer li xamante ne Guy Marius Sagna dex na ko face CEDEAO, aw u génne ne daa ka critiquer négativement. Aw mii ndekete ab ndereng laa kat. Aw mii li ñaa laam-laame di ko rumbandaat ëllëg dëgg de. Aw amulaa laa la critiquer lu dul lii Guy Marius Sagna taxaw fëggab dënnam wax ko en tant que sénégalais. Aw ab sénégalais wu ne aw akawa aw mieux vaut joxe sa carte d'identité ña vérifier waat ka de. DJ Boubs aw fi la sénégalais yi tegoon. Aw xam ne ne baa yoree micro ne aw ala wax en tant que présentateur digg langue yëpp, en tant que ab intellectuel gi teg sa bopp. Aw a tey génne u ne aw alat critiquer Guy Marius Sagna mi xamante ne ndax yàgg pro ki yàgg défendre intérêt yi population yi Sénégal. Aw DJ Boubs aw ndekete jariñu laa dara si Sénégal, ndekete sénégalais yi xamuñu ala kan. Aw tu es un dreng. Aw DJ Boubs tu es un dreng. Guy Marius Sagna nag nii la mën a mel parce que ab sénégalais la, un vrai sénégalais fa mu mënti dem dala wane boppam indu ka yab ina la dem si ay pays africains yi la complexé moo waral tey u toog si sa télé ga bëgg am buzz, moo tax u génne la pelelele welelele. Di regretté na ma sax ni ñu ma invité woon sa télé ga, waaye kenn du Cheikh Sarr, maa ngi kaa ñaanal mu jóge foogu sax soof wa.
Naby Vision.
In waxul yi nag dëgg yin seen genre yi ine na créé ab télé nii am laa li na wax si seen biir émission en tant que ki yoo xam te ne baa waxee ñëpp a digg say wax. U ne aw tey a génne la critiquer les propos de Guy Marius Sagna. Aw tëmbil géej plongé ji dex moo gën si aw naan daala wax fi sa sañ sa ba raar bi say tànk ya igaret. Man seen genre yi nii hu ñu ma rek yi ne la tax ma quitté Sénégal gi dem ba Haïti toog fa ndax seen genre yi soofa wa.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ziar ak màggal ak béggee. Maa ngi leen béggee baax a baax, di leen ziar ci àjjuma gi. Ah, yal nañu Yàlla defal jàmm ak xéwal ak tawfeex, yal nañu Yàlla suturaal. Mais xam nga ba léegi sénégalais yi ba léegi ñoom comprendre ñu ñoom le système bi dafa changé, ñoom comprendre ñu loolu ba léegi de. Non, sénégalais yi ba léegi comprendre ne système bi dafa changé. Da ngeen di comprendre nguuru Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak nguur bii ma gis nii, c'est différent. Bokkuñu sax, système bi sax bokkuñu. Da boo xoolee tey, par exemple tey Ministre bii ñu dàq ci 3 mois. Te pourtant ñoom bu nekkee nag bu nekkoon tey ci nguuru Macky Sall, kooku bu doon def fët ba l'an 2065 duñ ko dàq. Léegi nag da un benn dafa am loo xam ne il faut ngeen xam ko.
Naby Vision.
Balaa mu bëgg a dee, gars yi di critiquer El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, mais El Malick Ndiaye dañ ko sant pour mu liggéey te day liggéey. Bu leen yaakaar ne El Malick Ndiaye décision yi muy jël nii moom moo koy jël, ay décision personnelle am jëlu ko. État bi ñooy toog, gouvernement bi toog ne lii ak lii ak lii laa bëgg mu dañ ci réew mu dañ. Alors léegi El Malick Ndiaye ministre la, ñu fal ko, ne ko lii El Malick Ndiaye amul benn sañ-sañ def loo xam ne président de la République santaane wu ko. Il faut la ngeen xam ko. Balaa may bëgg a dee ngeen bëgg a rey nit ñi fii, yaa ngi yaakaar ne nguuru caaxaan yi fi jógee ak nguur yi benn la, bokkul. Su ne nguuru caaxaan, benn nguuru caaxaan donc moo fi nekk, mooy bi fi jógee. Ba pare boobu la nit def lu ko neex te dara du ko ci fekk. Am ay sañ xam nga bu ndey ba Farba Ngom di jël 150 bis di ko yóbbu Agnam pour nit ñi woote. El Malick Ndiaye barke Demba Ndiaye nit ñi bëgg a dem Tabaski ji, mu recruter ay bis jël leen pour yóbbu nit ñi pour ñu dem Tabaski ji. Comparé ñaar yooyu, ñaari pouvoir yooyu da nga leen comparé. Léegi nag bu nee léegi par exemple ay moto trois roues yeeg ay sareet ak ay cek-cek ay n'importe quoi dañ ko bëgg a interdit ci biir capitale bi. Nga gis ay nit yoo xam ne dañuy taxaw di yuuxu. Man Sénégal li ma si jaaxal moom loo xam ne du ci gagné dara, loolu lay taxaw di manifeste di si rey boppam. Tey bu ñu xoolee cek-cek yi, sénégalais ñoo ciy nekk perdant. Dafa nekk tey booy yi nga xam ne ñoo jógee village ñëw Dakar, ñooñu amuñu possibilité pour muter seeni moto. Mais pourtant ñeneen ñi nga xam ne ñoo koy xëccoog ñoom, ñoom am nañ possibilité di muter ndax parce que seen mbokk ñoom dañuy jàppalante seen biir ñoom.
Naby Vision.
Sam la léegi ngeen bëgg a taxaw bu ne 1 2 3 ngeen taxaw yuuxu ay wax ma dara. Gis nga dafa am benn waay boo xam ne dama koy woo, nag ma déglu bu baax, muy Tambidou. Tambidou, yow da nga ne ambulant nga. Tambidou, da nga war a am jom, da nga war a am jom. Gis naa ne ngay jéem a woote ay le 9 ambulant yi dañuy marche dugg na fi, loolu sa làmmiñ dong laa ko déggee. Ndax parce que man businessman laa, ñëpp xam nan ma, ñi may seetaan ñëpp xam nan ma. Tambidou, da nga topp Ablaye Wade ba Ablaye jeexal pouvoir am. Gis nga Ablaye Wade loo gañewul ci nguuram dootoo ko gañe ci benn nguur ci àdduna bi. Yow nga dal nga tey yow, ndax parce que dama xam ne Ablaye Wade ba muy jël di maye ay di defar ay centre commercial, di maye jël ay place di ko may ambulant yi. Yaa dégg ah, Khalifa Sall dafa defar benn genre paxus fële, xaw ma place de oublié, xaw ma nu mu tudd ah, yow amoo fa place ba jusqu'à présent yaa ngi ci mbedd bi. Mais da ngay xam ne yow li ngay liggéey jigu la nga bàyyi ko. Li ngay liggéey da ngay xam ne jigu la nga bàyyi ko. Mais boo bëggee état woo la wax yow, état bi du état buy woo xaxarkat, kooku na ngeen ko xam. Ay taxaw ci télé bi di yuuxu ñu woo la, ay taxaw di jama naan ay da ngay woote manifestation ñu lay woo di la defal, loolu amatul de. Léegi Sénégal yi dem leen ngeen liggéey, booy ndaw yi dem leen ngeen jàngi métier, loolu mooy dëgg. Dem leen ngeen jàngi métier. Yaa dëgg, ñi nekk ñi nga xam ne ñooy am métier ñu dem gérer yi seen métier ñu liggéey. Am na lu bëri loo xam ne day denc ci réew mi.
Naby Vision.
Ay toog muy dox moom kooku moom fay na. Ay dugg ci bureau di xalamal ay ministre ak directeur bu ñu la jox, loolu jeex na. Sénégal instant yi toll ci voie de liggéey la nekk, voie de développement. Ñun fi ne instant yi toll ci vision boobu la nekk. Man bokkuma passé, bokkuma ci gouvernement bi, man businessman la comme tous les Sénégalais. Mais dëgg bu ñu ko waxee nañ ko teg ci table bi. Da parce que gis nga nit boo koy xaarloo ah da nga koy tardel. Sénégalais boo koy xaarloo da nga koy tardel. Dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen jàngi métier. Fii ku fiy toog ay pétrole di génn pour nga tekki, wala ngay toog pour président ñëw naan la ay jox naa la xëy, jox naa la liggéey, da ngay tardel sa bopp. Dem leen ngeen liggéey, man loolaa leen conseillé. Xam nga man maa ngi nii xool, am na ñu bëri ñoo xam ne xoolal man dimanche sax dama koy liggéey. Am na mais dimanche, xam nga dimanche yow booy xëy suturaay suñu borom dong moo lay jox wërsëg. Te pourtant dimanche ay fête, jour de fête yëpp damay dem di uti. Da parce que bés bi ma war a am yàlla rek moo ko xam. Moo tax saa yu ma xëy dama ci teg, dama koy teg ci raay bi. Mais dëkk boo xam ne ñëpp danoo feñak, même cag-cag yi taxaw di yuuxu ni sax fu 8 heures jotee dem nañ reer yi. Yeneen ñi nga xam ne ñoo nekkul doomu réew mi ñoo fiy nekk gérer marché bi yëpp seen kaw. Ñoom ñu dem di tëdd di naan ataaye. Ku ci dem ba wàccale 10 000 francs yaakaar ne tekki nga quoi. Yow pare, yow sa liggéey pare na, dem nga. Man ba ci liggéeyu taxi man, ku ci dem ba sa versement génn rek, leen lu teg ci versement yow pare nga ci télé bi. Sénégal jëm leen yeewu ngir yàlla. Liggéey da nga koo ciy teg 24 heures sur 24 boo amee possibilité bi. Xam nga man dama comprendre Sénégal. Macky Sall dañoo jox ay ban ñu toog a toog a toog a toog a toog ba suñu articulation yi yàqu.
Fan la ñu yóbbu? Yóbbuñu fenn.
Naby Vision.
Fenn la ñu yóbbul. Léegi nag ngeen yéen bëgg a continuer di toog, jóg leen ngeen dem liggéey, ñu dem jéem a uti. Ñu ñëpp nag laay wax, muy yow muy maa ngi nii man sama béréb liggéeykaay boo fi toogee su ma leeral leeral leen dëkk bi mi ngi dëgg, damay xool dugg ci terrain bi dem régler ci samay business. Te loolu mooy dëgg, ndax am kenn du ko xaar, da nga koy jóg dabi ji ko ba keroog Yàlla di la dajale ak moom ngay am. Yaa dégg, bu doon coono doo ngay may alal ñi fi am na ñu bëri ñoo xam ne am na xaalis bi mën nañ ma bañ a ëpp alal, ndax parce que man liggéey rek laa gëm. Ba may nekk booy ba léegi damay ñafe, xëy na rek wërsëg yamul, Yàlla da lay compal di ne la lii nga am, fii la sa wërsëg am, na nga doyloo nga yem ci ba keroog ma lay compalaat. Yàlla noonu lay doxalee àdduna. Mais bu nekkee yow da nga ne yow diw am na rek man dama war a tekki wala dama war a am, kooku si jëm as gor wala def noonu. Jéem leen ngeen jóg ngeen dem liggéey moo gën. Te ngeen arrêté ñi nga xam ne maanaam dañoo nekk ci réseaux sociaux nekk Europe, dañoo bëgg ngeen bàyyi Sénégalais ñu nekk en paix. Ñi taxaw ci réseaux sociaux di saaga suñu sëriñ yi, ñi taxaw ci réseau di saaga Sénégalais, il faut ñu arrêté yooyu. Ndax parce que premier ministre bu génnee ci ndigalu président de la république ne dañuy réaliser réseaux sociaux yi, man d'accord naa ci, nan ko réglé. Képp ku wax lu waxul nan la fekk fa nga foo mën a nag nan la identifier ñoom jëli la. Loolu mooy dëgg.
Naby Vision.
Loolu mooy dëgg. Xam nga dama bëgg nag réew mi gars ñu jéem a xool nu ñu koy jéem a defaree moo gën. Sénégal instant toll Sénégal yëpp a sonn, ku ko waxul tamit da ngaa yab Yàlla rek. Ah, dëkk boo xam ne Yàlla def fi guerre, Yàlla def fi guerre si gars yi def fi dara, xëy na am na ñu ko fi bëgg a planter sax, mais loolu du réussir, dañuy sonal seen bopp rek, ci gàddaay la ñuy mujj. Parce que ñu ngi ñuy provoqué ku gauche ak droite, côté bu nekk ñu ngi ñëw provoqué, ñu ngi ne tekk rek. Te yaakaar naa loolu ku laaj Macky Sall dina la carrément Sénégal du nit ku ñuy du gaynde, gaynde buy nelaw bàyyi ko mu nelaw, mais boo ko yee rek am nga problème. Waaw, dëgg naa nag ay historiens yoo xam ne tekkiwuñu dara ci réew mi. Cheikh Anta Diop nekk d'origine authentique olof, taxaw def loo xam ne tubaab bi sax ba léegi ñu ngi wax ay mbiram. Yéen ngeen nekk ay historiens yoo xam ne tekki wala dara, ngeen naan ay olof amul. Kooku ku ko wax ku ne rek pour man dama jàpp ne yow mala si jëm boobam sax, yaa dégg, mala si jëm boobam moo la gën. Yaa dégg, ku taxaw naan ay olof amul, mala moo la gën, ndax parce que olof, yaa dégg, yaa dégg, ñun ay olof lan, on est fier être.
Naby Vision.
Yaa dégg, mais di taxaw naan ay olof amul afa, loolu as gor sax warul taxaw di ko wax. Taxaw ngeen fii saaga olof yi, la moo tax ngeen kon ngeen ba ngeen di saaga olof yi, kon ñoo leen saaga woon, ñan ngeen saaga woon, ñan olof am bi mu am moo tax ngeen osé di ko saaga. Da parce que Yàlla dafa ne, Yàlla sunu borom dafa ne fu majorité bu dëgër nekk rek foofu forcément day am bruit. Xam nga bruit bi mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ay danoo jaloux, danoo soxor, ñoom ñooy taxaw chaque time di jéem a am benn affaire, surtout bu ñu demee ba am tuuti doole sax, seen doole boobu la ñuy jël di ko jéem a asarne wu ci mbooloo bu dëgër boobu. Yaa dégg, mais il faut ngeen arrêté di jéem a humilier olof yi. Ay olof amul, olof bu amuloon Sénégal nga yaakaar ne tey heure bi Sénégal yàqul. Ah, olof moo doon jël boolu ceeb teg ñëpp ñëw dugal seen loxo te duñ seppi benn loxo, olof moo koy def. Respecté leen olof yi moo gën. Fii amul benn olof ak ba ngeen ko xamee ba léegi mosul am benn xeet bu muy taxaw di saaga wala mu koy dépassé. Mais chaque jour ngeen dëkk seen bopp, dem ba ay historien taxaw naan dañuy bind ci ana ay olof ay métis la, métis la. Ah, yaa nga ñoo historien ñooñu dañoo tekki dara, ñooy ay mala sax leen tane. Ah, mu ngeen fi dindi olof fii Sénégal, waxuma la de jàmb bon bu jàmb bon bi nga xam ne saa yi moo daan day génne bind livre naan ay ñuul ñaaw ak ay kii, kooku moom moo gën a nekk golo ñëpp. Kooku heure bi waru woon fekk sax muy taxawal ci mbedd Sénégal. Kooku élément di dañ ko waroon dem jëli, takk ko ba mu dëgër, delloo ko dëkkam.
Naby Vision.
Foo ngeen respecté Sénégalais yi. Ñiy diviser Sénégal mënul wees ñaan taxaw naan ay olof ñoo ñoon dongay diviser Sénégal fi mu nekk nii. Mais Yàlla nañu Yàlla musal seen i pexe. Taw feex ak ndam, jaayef.